Ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride, demal Google, tapé Jazboul Mouride, bésul benn émission mu yóbbu la YouTube ci page bi, nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo. Seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook, Instagram, Twitter. Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Egg leen suuf, egg leen suuf. Nan yegg suuf ci dégloo. Serigne Moustapha Fall Fallilu nee na mi ngi nuyu njabootug lislaam gi fi daje ci turu jëwriñ ji nu àndal, Serigne Fallilu Fall, jëwriñu sëñ Modou Aminta. Ñi ngi ñaan su borom mu yàggalal ñu ak dundam, mu ñëw ci kilifaam gi, ñëw ci kilifaam yi, Serigne Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha, ñu koy wax Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng. Ñu ñaan su borom mu yàggal fanam bi te wéral ko ak rakam yu baax yi mu àndal, di waajuram, di suñuy kilifa. Waaye ñu jiital ci siyaare bi nag Serigne Koso Mbàkke mi toog, moom Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ñi ngi ñaan suñu borom it mu yàggal seeni dund ñoom it. Nee na moom seere rek la soo xam ne sunu borom moo nu ko baaxee. Dafa mel ni lépp kër Serigne Bassirou, Cheikh Bassirou Mbacke moomee moom Serigne Touba, nga xam ne lu baree bari xamee na ko ci Cheikh Ibrahima Fall, xam nañu ko ñun ci Cheikh Ibrahima Fall, ci Cheikh Mouhamadou Bassirou moo nu ko baaxee. Ba ci jaayante gi sax, ki ñu àndal li ko tax a jóg, maamam moo ko waxoon moom mii, ndax moo laaj baayam Cheikh Ibrahima Fall ni ko ba ngay jaayanteeg sa sang ba noo defoon loolu. Sëñ Koso sa maama tax ñu xam ko, ndax Cheikh Modou Moustapha Fall ñi ma ko woon a laaj, Cheikh Mor Talla Fall ñi ma ko woon a laaj, ndax jaay nañ seen njureel ga jënd ko ak taalibe, te ab taalibe du laaj dara ab sëriñam. Kon loolu Cheikh Mahamadou Bassirou moo nu ko baaxee. Kon nekk woo lu tax Cheikh loola moo tax Sëriñ Koso Mbàkke mi jug bëgg seere nii Sëriñ Falilou Fall di def si. Kon nee na sunu waajuru tedd wii di Cheikh Saliou Fall moom Cheikh Modou Moustapha, ànd ak rakkam yi tedd yii di suñuy waajur, moom la ñuy fab kàddu yi teg ko ci loxoom, cant yi ak ngërëm yi Sëriñ Falilou sant tegal ñu ko ci loxo Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, jëwriñu Cheikh Modou Moustapha ji. Tegal ñu ko ci loxo jëwriñu Cheikh Modou Moustapha Fall. Te tey jii ñu bëree bari tey nañ ko xam. Sëriñ Assane Fall da ko doon fàttali jëwriñ ji ñu toogal, nga xam ni bari na lu waay Yëg nañ loolu. Kon yow tamit ñu ngi lay seeral kàddu yi. Yii ñu wax Serigne Saliou. Ni mooy li tax Serigne Falilou jug. Nee na ka njëkkoon ba tax ñu naan am murit. Lii Serigne Falilou di def si. Da koo defoon. Defaaleel ko Serigne Fallou. Nee na wax ji li ci des ay wax la ju ñu yeesal. Waaye Serigne Fallou moom des ko jébbale woon. Des ko jébbaloon Serigne Fallou Mbacke. Moo kii may wax loo. Diirub li Serigne Fallou Mbacke ne ci àdduna. Mosuñoo jébbalu ci moom. Ñoom dañ leen a boole woon jébbal leen Serigne Fallou Mbacke. Sëñ Modou Aminata Fall. Ci la Serigne Fallou Fall mi njëkk a jébbaloo. Ci 14 fan ci weeru Muharram. Ci xaama jël sasin. Ci la Serigne Fallilou Fall njëkk a jaayante. Waaye Serigne Fallou Mbacke moom des ko koo jébbaloon. Nee na tey jii nag muy séeréel waajuram yi tedd yi ni leen li ko tax a jóg mooy lam sose woon ci waajuram wa muy ak jaayante. Ànd ak moom ba suñu borom soppi liggéeyam ba mu ànd ak waajuram wu tedd wii muy Serigne Cheikh Jëmb Fall. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom rek mu dolli ngërëmam ya ba suñu borom soppi liggéeyam bi. Loola nag la bëgg a àggale ci waajuram wu tedd wii di Serigne Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha, muy Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng. Mu di ko seeraloo waajuram yii, teg seere si nag ci loxol Serigne Saliou ak rakkam yu baax yii. Waaye mu fekk fi ñaar ñi nga xam ni lu nu seere sunu borom dina nangu loolu. Serigne Kosso Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, Serigne Cheikh Thioro Mbacke, jëwriñ Cheikh Sidi Mokhtar ji nga xam ni ñu bari buñ ko seenoon ci ab journal wala ci télé ba ñu xam ni kee la woon. Waaye ñëpp la xam ne laa xàmmee, ñàkk laa gis a tax. Waaye ñu bari gis nañ la fi barab. Kon na ngeen seereel Serigne Falilou li ko tax a jug. Sëñ Assane Fall, yow itam yaay magum jotaay bi, loolu la yoon yu baaxoo. Kon na nga seere loolu yi yàgg sa rakk yu baax yi nga xam ni yow rek la ko sa borom baaxee. Ngeen seere loolu la yéen, loolu la sëñ Falilou bëgg a def. Defaa leen ko ñëpp nag, ndax moom mooy sunu sëriñ, mooy wut fu mu yeesu tey. Waaye ñun yeeslu leen ba noppi. Kon nan na yees pekk yeesaa leen murit yëpp. Sëriñ Koso nee na wax jooju leen bëggoon a wax nga dégg ko. Wax leen amiin. Sëriñ Falilou nga yeeslu, waaye mi ngi ñaan ci Cheikh Ibra Fall yoonu murit yi yeesal pekk ci barkeb Cheikh Mouhamadou Mountakha mi toog. Gii ñëpp lu wér la. Sëñ Mountakha la seere. Jëwriñ sëñ Tuubaa jee ko seere de, ñëppal gu wér la. Yàlla na la nangu te nangul murit yëpp. Waaye yow leen. Waaw, jërëjëf Fall, baax na de. Allah Allah. Waaw góor, waaw waaw. Waaw, dal rek, waaw, nan dal rek. Waaw, waaw, njébbal gi addiya ñëpp àndal moom la ko jox ci teewaay bi Serigne Saliou Fall ak Serigne Cheikh Mbacke Fall ak njabootu Cheikh Modou Moustapha Fall yëpp, waaye ak yoonu murit Serigne Falilou Fall Cheikh, njabootu Serigne Abdourahim, ñëpp a teew. Moustapha, Moustapha, ci jotaay bu tedd tedd bii mu seere ca xam ni Serigne Touba maamam moo ko fi yebal ak waajuram Cheikh Mamadou Mountakha, ndax bi muy jug xamu woon lii, waaye ñoo la yebal.
Nee na mi ngi siyaare bokk yëpp ak taalibe yëpp ak kër Cheikh Ibra Fall yëpp. Nee na waaye nag di ci jiital Serigne Cheikh Fall mii. Nee na di ko teg ci loxo rakkam yii di waa kër Cheikh Modou Moustapha Fall yëpp. Nee na di ci teg Serigne Fallilou mii ak rakkam yëpp. Nee na di ci teg dong yëpp ak njabootu Cheikh Ibra Fall yëpp. Nee na kàddu yi mën naa bañ a gudd. Nee na mën naa sax a ñàkk, waaye nag fekke moo muccul de. Nee na ndax bi ñëwee ci jotaay bu mel nii, muy jotaayu Cheikh Ibra Fall ba mu jeex, nee na nga am taw féexi Cheikh Moustapha fekk jotaay bi fekk lu mel nii, nee na war nga caa dugal say kàddu ndax xol bu sedd ak xel mu dal. Nee na mu fekk fi mbokkam Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Nee na ñu bokk lépp. Nee na ñu dellu ci teg nag ci jotaay bi Serigne Afi egsi, muy sëñ Afi Bousso imam. Nee mi ngi ko siyaar ci jotaay bi. Nee jotaay bi rëy na lool. Nee sëñ Cheikh, nee ñu ngi lay siyaare bu baax. Sa mag ji fi bàyyi ko, Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, nee na mi ngi la koy siyaar bu baax. Nee na di feddli ak a feeñal ak cantam ak ngërëmam ci Serigne Cheikh Jëmb Fall. Nee liggéey bi fi jot a séq lépp Serigne Cheikh Jëmb rafetal na ko, lépp a rëy ba Yàlla dogal Serigne Cheikh Jëmb dellu ci Cheikh maamam ci Cheikh Ibra Fall. Yàlla na dajeeg moom nam ko gënale, Yàlla na dajeeg moom nam ko gënale ci barkeb Serigne Touba. Nee yow itam Yàlla saa borom téeñal la, yàkkali la yen bi, réy la ko lool ba mu yàkkali ko ci say loxo, waaye mu téeñal la, dooleel la ba nga attan ko Faal ci barkeb Serigne Touba. Nga ànd koog sa rakk yëpp, ànd koog sa doom yëpp, ba foo bëgg a yóbbu yen bi Yàlla def nga yóbbu ko fa ci barke Seexul Xadim. Nee na ne ndey jotaay bi lii la ko def muy tawfeex. Nee na bu fekkoon du xolam bu sedd mën na cee bañ a wax. Lii Seex Moustapha Fall Falilou wax nee dafa doy sëkk, waaye ci biir wax ji nag dafa am lum ci mën a jàngate. Mooy Serigne Bassirou loolu mu leeraloon ci Cheikh Ibra Fall da koo leeral ba ñëpp mën koo dégg, waaye moom dafa bokk ci ay melokaanam. Am na ñoom daan jaar ci seeni tur di leen ko wooyee, waaye Cheikh Ibra moom sama baay Cheikh Ibra Fall rek la ko daan wax. Du ko wax sëriñ bi, du ko wax leneen, waaye sama baay la koy wax. Nee na loola am na fu mu féete. Bu dee roy ci wàllum liggéey, nee na doxin wi yoon wi xam, doxinu Cheikh Ibra Fall rek moom la sëñ Bassirou daan doxe. Nee sëñ Bassirou da daan wax ni yaar moo ko gën a jaaxal ci kaw suuf, muy muñu suuf ak taalibe Cheikh Ibra Fall gi. Nee loolu nag lu rëy a rëy la, su ko borom xam-xam waxee, bu am xam-xam ca ràññee, warat na cee mën a jàngate. Kon ñun kër Cheikh Ibra moom xàmmeewu ko ak kër Serigne Touba, ndax njabootu Serigne Touba ñi ci am ay seex.
Mu duppee Seex Ibra Faal seen maam. Nee loolu nag càlla la koo xam ni ku ca xam dara fekk lu mel nii sam xel day dal, waaye sam xol day sedd. Mbàkke, nee Sëriñ Falilu, yow mi nga xam ne yaa doon def jëf ji, Yàlla da leen a boole ngeen wóolerente tam yàgg lool. Nee na jot a xam sax dat bi, waaye nag xam na ne yàgg na. Nee na bam lay yend seen Madina Fall booba day sëñ Modou Aminta Fall nekkaan na fi lu yàgg doog a dem, te booba yàgg moom. Nee na booba mu yàgg moom yaakaar na ni booba kartan gi bëreegul, waaye nag ndaka jekk sa yéene ak sa pasteef ak sa taalibe nii rek la mas a mel. Xanaa sun borom day dafa bëgg lu baax ba waxtu wu nekk mën na koo dolli, waaye kon dañ naan dollikuwul dara ndax melo wi rafet na lool. Nee na ca Poroxaan amoon na fa néegum ñax boo xam ni yàgg ngeen faa bokk yendu ci ak màggal. Daanaka yéen ñaar kenn du mën a tàlli, kenn du mën a tàll sa tànk ndax um xataay, ndax benn néeg la ci kër jàmbur ngeen ko bokk am. Waaye Sëriñ Fallu xeeboo ko woon, da ngeen ko daan ànd di ko bokk. Nee na lan ngeen di tibbal yéen ñaar ko daan bokk. Nee ca du ko wutiwaat feneen. Nee na kon nag loolu kon na leen koo xam ni da koo jàpp bu baax defal. Kon bu fekkee sa bis bii nee du ko mën a ñàkk a leeral, te boobaa ak léegi dox gi day gën a rafet, di gën di bar, di gën di baax rek. Kon nee na ñu ngi lay ñaanal. Xam na ni sa ñëw gii nga ñëw tey ci Serigne Cheikh, andaale nga bokk yëpp, andaale nga taalibe yëpp. Yàlla la ko baaxee nag ci kattanu Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall. Kon mel na ne dong yëpp ñëw nañu. Kon nee ñu nga sant bu baax, di ñaan nag sëriñ bii, Serigne Cheikh Ndiaye Mbengue. Xam naa nangu nga ko ba noppi, waaye nga dolli ko ak nungu, ndax dolli moom dafa baax. Ndax Serigne Touba kat dafa am ko ko mas a ñaanal. Xam naa xamul lu mu koy ñaanal. Mu ne ko yal na la Yàlla dolli. Mu ne ko amiin. Ak mën a ñaan ndolleen rek a baax. Kon dolleen rek a baax. Yal na ñu dolli, yal na Yàlla dolli ñëpp. Nee na wax leen amiin. Amiin Mbàkke ba. Ma ngay gis na ko waaw, liggéey bi jiitu si na. Sëñ Modou Fall la ko indi, ànd ak sëñ Seex Jëmb ak li ci ànd lépp. Ma ngay gis na ko waaw, loolu yàgg na ko wax. Lu tege sa loxo rek doy na si daje fépp. Kii bu soo ilimaani jumaay Tuubaa. Moussa doxe sëñ bi, wax leen amin, wax leen amin.
Ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride, demal Google, tapé Jazboul Mouride, bésul benn émission mu.
Mu yóbbu la YouTube ci page bi, nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo. Seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook, Instagram, Twitter. Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall.